Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Xar mi ngeen jàkkaar lool, sëriñ Modou Mahfous Mbacké, gaynde borom Daarul Moxti ca Njaare, mu sëñ Modou Mokhtar mu sëriñ Cheikh Awa Balla, mooy tabaski mi nga xam ne jox na ko sëriñ Khalilou Rahman Mbacké, xalifa Cheikh Ahmadul Makhtar Mbacké. Ñu ñaan suñu borom mu guddal aw fanam te wéral ko, waaye ñaan Yàlla it mu yeggale yéenem ak mebatam ci liggéeyal waajuram bu baax wi Cheikh Ahmadul Makhtar. Di ñaanal bu baax magam ju baax ji sëriñ Mbacké Soxna Lo Mbacké Makhtar, di ñaanal mboolem ku mu bokk Cheikh Ahmadul Makhtar. Nii mu ko defee nag ci sëriñ Khalilou Rahman Mbacké mi xalifa Cheikh Ahmadul Makhtar, waaye njabootu Cheikh Ahmadul Makhtar gi moom it kenn ku ci nekk ci njaboot gi nga xam ne ñoo sëriñ Modou Mahfous leen féete mag, ku ne sëriñ Modou Mahfous yooyu ne la addi yu takku ci wàccaay julli gi. Man mii di wax ak yéen ngeen di dégg it noonu mu defante ak ñoom, yëkkati na addi ju takku yónnee mu ko. Wax dëgg Yàlla, loolu it ñaan suñu borom mu guddal aw fanam te wéral ko te yeggale yéeneem. Sëriñ Modou Mahfous Mbacké, gaynde borom Daaru Muxti, 25 000 la ma yónnee wàccaay tabaski. Kon lii mooy addee ji nga xam ne muy tabaski yi nga xam ne daan na ko jox waajur mu baax wa Cheikh Ahmadul Makhtar. Ginnaaw bi mu ko noppee gis nag, sëriñ Khalil Mbacké mi fi toog jotaay Cheikh Ahmadul Makhtar, moom it mu wéyal loolee at mu jot mooy di am tabaskeem. Kon sëñ Abibou Fall, sëñ Aliou Fall moo andi tabaski bi nii bàyyi ko Jurbel ci ndigalul Cheikh Mouhamadul Mahfous Mbacké Makhtar. Kon seen mbokk Modou Makhtar Diop Benno ak Bayti TV, kon ñu ngi sant baax di gërëm. Njaareem nga bàyyi ko.
Njaareem laa bàyyi ko, ànd ak sama rakk ji mbokk taalibe.
Ana sëñ bi?
Sam Ndiaye. Waaw.
Ana sëñ Modou?
Sëñ Modou moo ñu yónni. Waaw.
Bu leen waxoon?
Ni suñu ñëwee ñu joxal ko sëñ Xalil xar mi. Ni mu ko daan defee, ni nga ko waxee ci kàddu yu rafet yooyu. Ni xeeb na ko. Di ko ñaanal Yàlla na suñu borom dëgëral ko. Yàlla na ko suñu borom yàggal. May ko fan gudd ba mu yàgg koo liggéeyal. Ànd ko ak mbokku taalibe yëpp.
Amiin. Mbokk yi, kon ndigal loolu bàyyi koon ci sëriñ Modou Mahfous, sëriñ Aliou Fall bokk ci ñi nga xam ne jawriñu sëriñ Modou Mahfous lañ, ci taxaw sëriñ bi ci ay guddeem ak bëccëgam ci liggéey bi muy liggéeyal Cheikh Ahmadul Makhtar. Moom mii nag mooy jëwriñu barabu waajuram bu baax wa Cheikh Ahmadul Makhtar, moo joxe xar mi jox ko sëriñ Khalilou Rahman Mbacké, tabaski édition 2022. Seen mbokk Modou Makhtar Diop Benno ak Bayti TV, jërë ngeen jëf. Sëriñ Modou Mahfous Mbacké Makhtar, gaynde Jurbel, gaynde borom daaru, moo jox xar mi sëriñ Khalilou Rahman Mbacké, tabaski édition 2022. Nii mu ko defee it ci sëriñ Khalilou Rahman Mbacké, noonu la ko defee ci sëriñ Mbacké Soxna Lo Mbacké Makhtar mi nga xam ne mooy magam, di sëriñam, di léppam, mu bokk ak moom Cheikh Ahmadul Makhtar, bokk ak moom waajuram wu jigéen bu noppi di sëriñam, di kilifaam. Nii mu ko defee ci sëriñ Khalil, noonu la ko defee sëriñ Mbacké Soxna Lo Mbacké Makhtar. Ndax sëñ Aliou Fall mi yóbbu nii, mu indi nii xar mi, moo xarum sëriñ Mbacké Soxna Lo ñoom la boole nii, wàccel na sëriñ Khalil mosam nii ba ma nga yót sëriñ Mbacké Soxna Lo Mbacké Makhtar. Kon daal sëriñ Modou, noo ngi ñaan suñu war mu guddal sa fan te wéral la, ndax nii nga taxawoo njabootu Cheikh Ahmadul Makhtar gi, mboolem ñii nga xamante ni bii mooy njabootu sëriñ Modou gi, kenn ku ci nekk taxawaay bi nga def ci ñoom ak jëf ji, kenn ku ci nekk wax dëgg Yàlla ñu ngi lay ñaanal suñu borom mu yokk la te wéral la. Ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm. Xam naa daal man ni nga ma bette ci sama Wave bii, yal na la Yàlla bette ak ay milliards. Soo fan gudd nga wér, ñu bokk fekk ko ak njabootu Cheikh Ahmadou Makhtar gépp. Suñu borom doole sa kattan te doole sa man te doole sa wér. Nii la ko sëñ Cheikh Asdiye defee it moom it. Damaa xool sama Wave rek gis sëñ Cheikh yónnee ma Mbàkke. Yéen day nu sëñ Modou Makhtar defoon jàppe woon ma ko seen waajur bu baax wa, noonee wéyal ngeen ko. Noo ngeen ñaan daal nu it fanu féete woon sëriñ bi, nekkaloon sëriñ bi, suñu borom may nu kattan ak man ak wér gun taxawoo njabootu Cheikh Ahmadou Makhtar gépp. Kenn ku ci nekk luy sa yitte ak foo nekk loo xam ne taalibe war na caa def yitteem taxawu ci laxasaay googu, Yàlla nekk suñu ndigg, nu ànd ko yéen ba làq seen i ngërëm, barke Cheikh Ahmadul Khadim, barke Cheikh Ahmadul Makhtar. Suñu ñaan suñu waajur bu baax wa, suñu sëriñ bu tedd ba sëñ Modou Makhtar, suñu borom dolli ay leeram te taas ñu ci barkeem. Sëñ Modou Mahfous, jërëjëf, yal na Yàlla sàmm la te sàmm mboolem njaboot gi te sàmm mboolem njabootu Cheikh Ahmadou Makhtar. Sëriñ Khalilou Rahman Mbacké mi xalifa Cheikh Ahmadou Makhtar nag am na mbég ak kontaan lool ci jëf ju réy ji nga xam ne ba fi seen waajur yi bàyyi ko ba naga ni loo daan jëfal Cheikh Ahmadou Makhtar danga ko yokk waaye wàññiwoo ci dara. Loo ko daan jëfal danga ko yokk waaye wàññiwoo ci dara. Màggal Tuubaa gi jàll, mbooleem koo bokkal sëñ Modou Makhtar jox nga ko aw nag. Mbooleem koo bokkal sëñ Modou Makhtar te féete la mag jox nga ko aw nag. Màggal Tuubaa gi la nga daan jox sëñ Modou Makhtar da nga koo ful ci sëñ Khalilou Rahman. Kon tabaski jotaat nga defaat nii. Xarum sëriñ Cheikh Assa Dieye it moom it ñëw na, sëriñ Cheikh jébbal na ko sëriñ Khalilou Rahman ca Daaru Manaan sëriñ Cheikh Awa Balla. Moom it sëriñ Cheikh taxawaayam yi ñaan su borom mu guddal aw fanam te wéral ko te yeggale yéeneem. Moom it damaa xool sama téléphone rek, moom it ndekete ma it wéef na ma. Man daal wéef moom ndeke daal amul morom. Jërëjëf sëñ Mahfous Mbacké Makhtar, jërëjëf Cheikh Assa Dieye Mbacké Makhtar, yal na Yàlla fay leen te fay njabootu Cheikh Ahmadou Makhtar gépp. Jërë ngeen jëf.